Ngir ngeen mën a jot suñu vidéo fu ngeen mën a nekk ci biir réew mi ak ci bitim réew, da ngeen abonné fii ci Ndiobène TV te bu leen fàtte bës cloche bi ngir vidéo bu ñu dugal ngeen mën ko am nu mu gën a gaawee. Ndiobène TV au service de Cheikhoul Khadim mooy ñaanal Serigne Touba Cheikh Mamadou Mountakha, Yàlla yàggal ko fi lool te mu ànd ko wér. Amin ya rabbal alamin. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah. Jërë ngeen jëf.
Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Mbokk yi, ñu bokk sant borom bi subhanahu wa taala. Seer na mu benn buur bu mu war a jaam bu dul moom. Noo ngi baalu àq ñépp te di leen bal àq, tey ñaan borom bi subhanahu wa taala yal nañu bokk jéggal ñun ñépp. Mbokk yi, ñu ngi la ñu ndokkeel ci bis bi ñu jublu si, muy bisu suba bi di màggalu Tuuba. Ñu di ko wax màggalu Sëñ Cheikh, ñu di ko wax màggal bu njëkk gi, ñu di ko wax màggalu Aysrina Muharram. Waaye damay wax ne màggal la goo xam ne ku di taalibe ci yaakaaru Sëñ Tuuba yaa ngi ca biir. Li waral nag ñu naan màggalu Sëñ Cheikh ak màggalu nangam ak nangam ay kinaaya la, waaye jullit yépp a ko bokk, murid yépp a ko bokk. Ndokkeel gi leen ci ndokkeel mooy dañuy bàyyi xel ne njàmbaaru Cheikh Mamadou Moustapha ak fitam ak jomam mooy indi Cheikh Ahmadou Bamba fii ci Touba. Bu fekkoon ne ak njàmbaaru ku fit ak jomam indiwul Sëñ Touba fii ci Touba, kon faneen la ñuy siyaara ji fu dul Touba. Kon loolu ñun ñëpp ko amee njukkal, ñun ñëpp ko amee njukkal moom Cheikh Ahmadou Moustapha, ndax aw fitam ak jomam ak njàmbaaram moo ko may lool. Yoonu murit tamit bokk yi, suñ demee ba yoon yi dëgër mel nii, kenn ku ci nekk naan man la man la, garaafa Cheikh Mouhamadou Moustapha, ndax moom rek ba ñu metti moo takkoon laxasaayam, takkoon ndiggam, fas yéenee jëmmal Cheikhul Khadim ci ay bëgg-bëggam ba Tuubaa mel ni mu mel. Kon jullit buy dox ci kaw suuf, rawatina taalibu Sëñ Tuubaa bu ci nekk, amel nga njukkal Cheikh Mouhamadou Moustapha. Màggal gi nag kon ndokkeel gi leen ci ndokkeel ba tey mooy fàttaliku ne Sëñ Tuubaa màggal gii moom la, moom muy mu wàccee liggéey ñu indi ko Tuubaa. Ma waral Sëñ Musaa Ka waxoon ca wolofal tog togal wa: yaa saaili an mawlidil mbakkiyi Ahmadu Bamba xaadimul makkiyi mawliduhu fi Mbakke, Mbakke la gën a jamono ama sharin fii bawalin balada ahla sham. Waaye nag wa naama ama wam fasin fii Jurbel 1346 la wàccoon liggéey, tombeeg 20 fan ci weeru Tamxarit ñu andi ko fii ci Touba. Wa dufina fi laylati al arbaa fi ardi Touba sahibadiya, guddig àllarba lan ko denc ci Touba, ni ñu denc woon Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam guddig àllarba. Kon kooku kañu ka tax loola am indil ñu ko ban man da jariñ ci barabu Sëriñ Touba bi, ndax boo dee ba ca biir bayit ya Sëriñ Musaa Ka naan dariuhu ka kaabatin fi l maghrib man saarahu yanaalu kulla martab. Nee na fee ñu denc Sëriñ Touba moo kaabatu rasul ñoo yem. Nee na képp ku ko siyaar loo ci ñaan suñu borom defal la. Kon loolee kañ ka tax li ñu am loolee, ñun ñëpp ko war a jox njukkal, muy Mouhamadul Moustapha al Mbacké. Moom ñun ñëpp ko war a jox njukkal. Moo waral waykat ba ne woon: hal fii wara man shakka anna al Mustafa warisa al qadim wilayatan, doom moo di bàyyi fal Mustafa warisa al qadim bi kamalihi bi juudihi, doom moo di bàyyi, doom moo di bàyyi. Kon Cheikh Moustapha, yàlla nañu ko yàlla fayal, yàlla nañu ko yàlla fayal bu baax a baax ci maanaam pësifam ak jom ngorom. Kon mbokk yi, loolu ak ubbee la woon nag. Suñu xutba tey ñu ngi jëm ci faratay génne asaka. Asaka xam ngeen ne mbokk yi ñi ngi ci waxtoom, waxtu woo xam ne ku ko yàlla man loo te nga am alal ja te mën koo génne, na nga ko génne. Ku ko yàlla man loo te nga am alal ja, alal ja mat at nga am nisaab, na nga génne asaka. Asaka farata la ci lislaam, ndax mooy ñetteelu ponk lislaam. Bu demee ci alquran dañuy fekk fa ko yàlla di farataal, nga dem ci sunna fekk fa ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam di wax, nga dem ci borom xam-xam yi moo xam mazahib yi la, nga kenn ku ci nekk nga fekk fan koy jàngale di ko fa wax. Kon asaka lu am solo la. Képp koo xamante ne da ngaa weddi waru asaka, kéefër nga bu murtad ci lislaam. Kookee def koy tuubloo, su tuubee ñu bàyyi ko, bu tuubul na dañ ko war a rey ci jaasi sariyatul islam. Waaye képp ku yàlla jox nga nay bañ a génn asaka, dangaa bokk ci ñi tooñ ñi nga xam ne ñoom la ca seen àq nekk ca war kaa jot. Yàlla daf laa jox alal Ne la boo amee nisaab na nga ko génne, boo ko génnee ñii ñoo ko moom, nga am ko ba pare defoo ko, tooñ nga ñi nga xam ne ñoom ñi la ci seen àq nekk te ñu war koo jot. Kon loolu bokk yi ñu bàyyi ci xel, te bu ëllëgee nag dana waral ak mbugal. Moo tax suñu Boroom wax ne wala yaxsabanna alladina yabxaluuna bima ataahum Allah min fadlihi huwa xayran lahum. Bu leen jàpp ne, bu leen jort ne gaa ñi nga xam ne suñu Boroom da leen a jox ba noppi ñu nay bañ koo génne, bu leen jàpp ne loolu ngëneel la wala aw yiw la ci ñoom, bal charrun la, ab ay la, musiba la ci ñoom. Nee na kat ñooñee kat bu ëllëgee la leen Yàlla jox ñu bañ cee génn asaka, sa yutawaquuna ma baxilu bihi yawmal qiyaama, Yàlla dana ko jël gàcc ko ci seen i dox. Am ñu ne ay jaanaki ñangoor lay doon na ci seen jëmm. Waaye nag walillahi miraas samaawaati wal ard, Yàlla moom mooy ki nga xam ne mooy doon asamaan ak suuf, te wallahu ma taalamuuna xabiir. Moo tax Yonent bi saa saam nee na ku Yàlla jox alal ba noppi génne woo asaka ja, nee na bu ëllëgee alal jooju su borom dana ko soppi jaan, jaan joo xam ne jaan bi am zaribataani lay doon. Su borom dana def ay mandarga yu ñuul kukk ci jëmmi jaan jooju. Kaabaab ak nit ki ci boppam bay na suduqa yi ci la jaan ji di tàmbalee di matt ak a mbugal, naan la ana maaluka ana kanzuka, man maay sa alal, man maay sa trésor. Kanz mooy li nga xam ne moom nga li nga yoroon ci kaw suuf te bañ ci Yàlla jox la ko te nga bañ cee génne azaka. Moo tax suñu Borom wax ne gaa ñi nga xam ne Yàlla da leen jox ba noppi wurus wala xaalis wala lu mën a doon, ñu bañ koo dépassé waat ci yoonu Yàlla, ñooñu kat bu ëllëgee mbugal mu rëy suñu Borom dana leen ko bégale. Nan fàttale ko bis ba nga xam ne gaa ñooñu Yàlla dana jël seen kanam yaag seen gannaaw yaag yépp rek nuur ko ci safara. Kon mbokk yi, asaka ku ko Yàlla man loo na nga ko génne joxe ko ci Yàlla rek tax. Bokk na ci nag yin war a alal yi war a génne asaka mooy marchandise ki nga xam ne day fay commerce, moo xam ba mu ko benn ba commerce bu mu mën doon ba muy commerce, Yàlla dogal ci ko bi ci commerce bi muy commerce, bu Yàlla dogalee mu am at alal ji mu yor ak marchandise bi mu yor na leen xayma bu matee nisaab mu génne ci asaka. Loolu nag kon yéen ñi nga xam ne ay commerçant ngeen di jaay te jënd, moo xam lu ngeen mën a jaay nag ca mu dagan, lu ngeen mën a jaay ca mu dagan nag laa wax, waxuma nag kiy jaay lu daganu, waxuma nag kiy jaay lu daganu. Am na ci alal yoo xam ne moom baaxul, dunde ko baaxul, jaay ko baaxul, waaye kiy jaay lu dagan su matee nisaab bi ci war a génne asaka. Bu am ma dikkee na boole lam am ci alal ak lam boole ci al am ci marchandise, lam jënde woon marchandise ma calcul, su matee nisaab mu génn ci asaka. Ak lépp loo xam ne nit ki tamit daf koo préparé ngir jaay, ci am ay pàkk, jëmi pàkk yi asaka waru ca, waaye alal jëmi jaayee pàkkee mati at da ci war a génne asaka. Ki am parking di jaay ay oto, jëmmi oto ya asaka waru ca, waaye alal jëmi njëg jëmi ci oto ya su matee nisaab da ci génne asaka. Dégg nga, ki am ay mawaasi mooy ay jur ak yu mel noonu. Waaye yi nga xam ne nag nit ki da koy jëfandikoo, maanaam saret fas bi nga am sa kër wala saretu mbaam bi, bool yeeg yu mel noonu, kër gi nga dëkk, yooyu asaka waru ci, ndax parce que da nga koy jëfandikoo, yooyu asaka du ca war. Kon nag ñi Yàlla dénk alal nañ génne ak ci jaamu ci alal yi joxe ko. Loolu la suñu Borom subhanahu wa santaane. Ak yeneen yi nga xam ne dañ ci génne asaka, lu mel ne xar, lu mel ne nag, lu mel ne giléem, yooyu yëpp benn bu ci nekk am na aw waxtu. Benn bu ci nekk nag su matee nisaab bokk yi dañ ko war a génne asaka. Mu am importance boo xam ne lislaam daf koo def ci biir asaka, muy lii rafetal lislaam, muy atakaaful, mooy fexe ba doon benn ak yërëmante ak ñeewante ak dimbalante ci diggante jullit yi. Waaye njëriñal asaka bokk yi bokk na ci mooy ahmiya bi mu am, mooy day laabal alal. Amul ku mën a waat ne million bi nga am wala 100 000 bi nga am lépp laab. Laabin gi mën naa nekk ci jëflante gi, ci jënd gi ak jaay bi. Laabin gi mën naa nekk ci njuuj njaaj, mën naa nekk ci leneen ak leneen. Asaka ji ngay génne nag dana tax alal ji di laab. Kon commerçant yi yëpp kenn ku ci nekk bu la Yàlla joxee ndig nga mën a génne asaka, da nga war a génne asaka. Ndax nit ki léeg-léeg mu wax ci njaay giñ ca lu dëgg, billaahi nangam laa ko jëndee, sariya da koy tere. Wala dara amul sikk, fekk na sikk te da ngay nëbb sikk. Yooyu yëpp léeg-léeg nga gis ko ci commerçant yi di ko def, nangam laa jënde, wala billaahi amul nangam, wala nangam ak nangam ak nangam, wala lii moo gën.
Moo tax l'islam nangul publicité yi def télévision yi, l'islam da ko fay bañ. Mooy taggum jaay, l'islam da koy bañ. Di jaay yi tagg la nga yor, déedéet. Yow kay da ngay jaay, kii jënd saa yu bëggee jënd jënd jënd. Waaye bu ca nekk naan ko nangam ak nangam ak nangam ak nangam ak nangam. Moo waral amul kenn ku mën a waat ci jamono ji ñu toll ne la nga yor lépp laab na. Léeg-léegi neexu làmmiñ la nit ñi di jaayee marchandise. Sa marchandise mi dara du ci baax, waaye soo làmmiñ neex na ba koo jàkkaaroo jaay. Yooyu yëpp dafa am. Kon nag bokk na ci ahmiya bi génn asakaam mooy laabal alal ji, laabal alal ji nga am. Ca alal it bokk yi suñ bëggee muy joxe addiye ba noppi di dundal ak njaboot, ba noppi di def lu baax, daa war a sell. Waaye yow sa rodo rek, rodo rek, fu la neex lonke, fu la neex dajale, loolu suñ lislaam da koy tere. Ci sëriñ bi tamit tere na ko. Boo demee ci jawhar na bi, sëñ bi nee na ñi nga xam ne dañuy dundee riba ak di lekk alal di new ji ju bon ji, wa aqaaribun maa alxayaati munqalibatun aqbal mamaat. Ay jaane ki jiit lay doon saa yu seen ruu war a génn seen i biir di wëlbati koro ba ruu di génn. Kon nag nan sàkk lu leew, sàkk lu dagan, lu am solo la. Sàkk lu leew, adduna bi jërul profito, étage yeeg oto yeeg jong ma yeeg yëpp dañuy dem bàyyi ko fi. Te bu ëllëgee ne la nga yóbbaale suñu borom bi seetlu, xam nga ne kon dara du baax. Waaye ne fii jamono tey, ndaw yi tey ñëpp ay milliards lañ bëgg, ñëpp ay millions lañ, ñëpp sorti léegi lañ bëgg. Suñ Fall nag nee na woon topp topp moo gën yuree. Gaa yi ne moom yuree lañ bëgg, yor kaat kaat yi, dégg nga, yor étage yi, yor nangam ak nangam, yor jong ba ñu naan diw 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 diw. Wala Yàlla dimbaliwul nga jaw fee nga ko fay. Kon nan doylu ci li ñu Yàlla jox, ca teg suñu borom subhanahu wa taala ci suñu kanam, ca xam ne ruubu Yàlla bind Yàlla dana la jox la nga war a dundee. Fal taalamanna bi anna risqa munqasimun yaati ilayka wala fi jëbbatil asad. Saayir ba nee na sa wërsëg bu nekkoon ci jëwi gaynde sax da nga ko jël. Ku Yàlla nam nga naanu kaasum ndox Europe ak fu mu mën a doon, bala ngaa faatu da nga dem ci barab ba naan ko soog di faatu. Ku gëm loolu nag da nga doy li suñu borom subhanahu wa taala jox. Waaye ne ci koñ bi wala ci penc mi wala lu ma doon di leb, di leb, dem ba leb dëkk bépp, foo jaar ñu ne ma nga dootoo mën a génn. Dégg nga, triande, def lu bon, def lu nangam a nangam. Bokk yi, nañ koy moytandiku ñun ndaw ñi, ci xam ne dara jërut a yàkkamte ci kaw suuf. Kon lislaam moom bi mu dikkee rek daf ñoo wax ñu génne asaka ngir laabal suñu alal, waaye nag dana tax atakaaful ijtimaa yi, maanaam doon benn, doon dimbalante suñu biir. Kon asaka tamit sarax la boo xam ne Yàlla da ciy far ay bàkkaar ak i mooy ak i ñaawteef. Yonent bi sansam ne woon saraxa bi ngeen di saraxe day faral ay ñaawteef ni ndox dafay sawara. Kon mbokk yi, nan bàyyi xel loolu. Ñoo ngi ñaan borom subhanahu wa taala, Yàlla na Yàlla may lu ñu génne asaka, ca bu ñu koy may ne doon lu leew loo xam ne bu ñu koy génnee asaka suñu borom nangu ko, ci bu ñu koy génne tamit ñu jox ko ñi nga xam ne ñoom la ko Yàlla jox loolu. Tawil lana umrana, sahil lana badana, wa hab lana rusda wa tawfiqa ya Allah, wa dammiran kulla a'da'in tudribuna qabla wusulina ya Allah ya Allah, wa kun mu'isan lana min sharri hasadin ma sharri fammin wa sharri ayni ya Allah, wa sharri sihrin wa sharri xalqi insi ma jinni wa zawalati ya Allah. Aqulu qawli hada wa astaghfirullah li wa lakum wa li sa'iril muslimina, amin.
Ngir ngeen mën a jot suñu vidéo fu ngeen mën a nekk ci biir réew mi ak ci bitim réew, da ngeen abonné fii ci Ndiobène TV te bu leen fàtte bës cloche bi ngir vidéo bu ñu dugal ngeen mën ko am nu mu gën a gaawee. Ndiobène TV au service de Cheikhoul Khadim mooy ñaanal Serigne Touba Cheikh Mamadou Mountakha, Yàlla yàggal ko fi lool te mu ànd ko wér. Amin ya rabbal alamin. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah. Jërë ngeen jëf.